Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñëwaat nañ ci suñu darsu yi nga xam ne ñu ngi koy def ci weeru koor bi, ci fàttaliku alquran, alquranul karim, muy téere Yàlla bi nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne weeru koor wu nekk Jibril dafay bëri lu muy ñëw, moom ak yonent bi ñuy darsu di jàng alquran. Ñi ngi woon ci loolu, ñi ngi ci weeru koor wi. Weeru koor wi ci la alquran wàcc. Ku ci boolante jàng alquran ak déglu alquran ak di woor weeru koor, yaa ngi def yool yu bari ak santaane suñ borom bi. Moo tax li ëpp ci waxtu yi ñu koy wetli ko ci weeru koor. Ñu ngi ci suñ darsub juróom-ñetteelu yoon, juróom-ñetteelu darsu ci lañ nekk. Incha allah noonu lañ ko fas yéene continuer. Xam ngeen ne ñi ngi woon ci fatihatul kitab daaw nag, wax nañ lu bari ci bismillahi rahmaani rahim. Ren ñu tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, ba léegi ñu ngi ci loolu. Fatiha, ñi ngi woon ci juróomi tur yi nga xam ne ñëw na ci fatiha. Jàngoon nañ bu njëkk bi nga xam ne mooy tawxid, mooy Allah. Jàngoon nañ ñaare bi nga xam ne moom mooy julli, te mooy rab ni muy yaree nit ki. Ñu ngi ci ñetteelu tur bi nga xam ne mooy arrahmaani, muy asaka. Mbokk yi, fàttetu kitaab waxoon nañ ci njëlbeen, buñ fàttewut ne mboolem xam-xam yi ci ñeenti téere yépp Yàlla wàccee ci asamaan ñi ngi ci biir alquran, waaye ñeenti téere yooyu nekk ci alquran, alquran lépp itam mu ngi ci biir fatiha. Moo tax fatiha tënk ko, tënk boobu rek lool ci li ñuy def ay jàngat. Rahmaani moo tolloo ak azaka. Yàlla lënkale ko ñaari ponk yooyu ni ñu toftaloo, muy julli, asaka moo ci tegee, mooy rabbil alamin arrahmaani. Rahmaani boobu nga xool li ci nekk ci xikma, ndax rahmaani Yàlla la, tur Yàlla la, melo Yàlla la. Kon bu borom bi ñëwee lënkale julli ak turam bi ñuy wax rabbi, danga gis ne foofu maanaa bu rëy mi ngi fi. Yàlla fan la wax bi mu waxee ne wa aqimu salaat, lan la ca teg? Wa Aatu zakata. Wa aqimu salaata mooy taxawal leen julli, wa Aatu zakata mooy joxe leen asaka. Gis nga kon julli ak asaka ñoom ñoo lënkaloo. Yàlla fu mu waxee julli rek teg na ca joxe muy asaka. Kon ñaari tur yooyu noonu nañ méngaloo, wa aqimu salaata wa atu zakata. Bi ngeen taxawee ne julli, na ngeen joxe it asaka. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne buniyal islaamu ala xamsin: shahadati an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqaami salaati wa itaai zakati. L'islam ñi ngi ko fondation ci juróom, mooy wax baatu seede bi ne yonent Yàlla Muhammad jaam mab Yàlla la, Yàllaa ko yónni itam, nga taxawal julli, nga joxe asaka. Yàlla nag def ci tëkku bu metti ci ñi nga xam ne dañoo gàttañ lu ci loolu, ci rënk alal rek denc ko ne doo ci joxe asaka. Yàlla subhanahu wa taala wax ci benn aaya ne walladina yaknizuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fa bashirhum bi asabin alimin. Wala si na gaa yi nga xam ne yaknizuuna dañuy ndàmbu, dañuy denc azahaba or bi, wal fiddata ak xaalis bi, wala yunfiqunaha duñu ko dépassé fi sabilillah, maanaam duñ ci joxe asaka, duñ ci dimbalante. Fi fa bashirhum, ñooñu nang leen bégal. Bégal boobu nag baaxul. Lan lañ leen di bégalee? Mooy bi xasaabin, ci bugal alima metti. Képp koo xam ne yaa ngi rënk as alal doo ci génne asaka, Yàlla nee na Ñi ngi lay xaare mbugal mu metti. Kon mbokk yi, nga gis asaka ni mu mel. Te it nag gis nga bu neexee jaam bi ak bu ko neexul, lépp dana génne asaka. Alal moom boo ko dencee génnewoo ci li la Yàlla sant, moom dana génneel boppam. Moo tax léeg-léeg nit yàqule, mu naan garaawul, cat bi mooy génn, cat bu moom mooy asaka bi waroon génn rek. Moo tax ma ne asaka boo defee ndigal Yàlla moom boo ko defeewut itam di nga ko defee tawan aw karhan, mu neex la wala mu naqari la. Jëmmu lu muy wér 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 day jël asakaam, mooy feebar ak yenn tolof tolof yi. Moo tax yonent bi ne sarax dafay far meram Yàlla, waaye dafay dàq musiba. Sarax danay fanq musiba yu bari, ñàkk saraxe nag danay tax da musiba yi agsi. Kon li war a génn dafa war a génn rek. Kon yow balaa muy génnal boppam nga génneel ko sa bopp, moom moo gën. Waaye nag nga génne ko ci kaw ndigalal suñ borom ak ragal suñ borom ak jaamu suñ borom moo gën nga koy génnee ci yéeneeb dama ragal musiba daal ma moo tax ma koy génne. Loolu itam baaxul. Moo tax jëf lu Yàlla gërëm dafa bari ay sew-sew yi ci nekk. Moo tax fokk nit ki jàng ak di déglu xam-xam. Ñu baree baree bari ñu ngi saraxe, waaye daw musiba moo tax ñuy saraxe. Mënoon na bañ a nekk daw musiba, waaye nga def ko muy ndigalal suñ borom ak sàkku ngërëmal suñ borom. Su boobaa da nga am ngërëmal suñ borom, waaye da nga muccaale ci musiba boobu. Rawatina nag ñun suñu réew mi tey ñu baree baree bari sarax yu baree baree bari bari dàq musiba ak daw musiba rek, loolu lañ cee yéene. Waaye sax mënoon nañ cee yéene ndigalal suñ borom ak yërëm ñi amul. Boobu moo gënoon a baax, ndax boo defee boobu danga ci am ngërmande Yàlla, danga ci am yërmande Yàlla, waaye itam danga ci amaale sax Yàlla musal la ci ay musiba. Kon ku may déglu rek na nga def sa joxe, muy asaka muy sarax yépp, ndax asaka moom mooy loo xam ne dafay sellal tolof tolof yi jóge ko ci sa jëmm ji, muy feebar muy naqar yépp dafay feebar yépp dafay sellal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fu wax mu ne lépp loo gis rek am na sarax, lépp loo gis rek am na sarax, am na asaka. Mu ne sax kër am na asaka. Mu ne asakaay kër mooy néegu gan. Gis nga néegu gan daf daan am ci kër, néegu gan. Am na ñoo xam ne ñi xam te xam teraanga te Yàlla may leen, danañ am sax ñaari néeg, néeg boo xam ne xale góor yi ñi nga xam ne dañuy ñëw ci kër gi te dëkkuñ fa di jaar di jàll, ak néeg boo xam ne bu dee kilifa dafa jaar ca dëkk ba wala jaar ca kër ga di jàll, ñu dalal ko fa. Loolu mooy asakaay kër. Loolu kenn defatu ko léegi, ndax fi ne wutam alal mi ak location yi pour nga réserver benn néeg boo xam ne ku ñëw man faa noppalu, loolu amatul. Kon asaka moom mi ngi noonu, moo tolloog rahmaani. Rahmaani tur Yàlla la, waaye li muy fii itam melo Yàlla la, ndax turu melo la, mooy yërëm. Ku yërëmut doo joxe, déedéet, ku yërëmut doo joxe. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom mooy meloxoo melaw tur Yàlla yi muy arrahmaani, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa tabe, waaye tabeem weeru koor lay gën a yokk, ndax weeru koor ci la alquran wàcc, ci la te alquran mooy digle mooy tere. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a tabe ci weeru koor, ndax dafa yërëm. Kon nag ku yërëme kooku moo mën a génne asaka, kooku moo mën a joxe alalam. Kon mbokk yi, asaka moom mi ngi noonu. Asaka li muy tekki mooy luy sellal, dafay sellal.
Li sellal sa jëmmu asaka la, muy yenn tolof tolof yi. Sa alal li ciy génn asaka la, nga di ko joxe. Sa kër li nga koy jëriñee asaka la. Lépp loo am rek soo ciy jëriñ jaami Yàlla yi dafay sellal loola nga am. Kon nag ñu xamee noonu asaka moo toll rahmaani. Ñu dem ci ponk bi ci des te mooy rahimi. Rahimi mooy koor, mooy ponk koor, iqaami salaati wa itaay zakati wa sawmu ramadan. Boo joxe asaka nga woor, waaye woor ak joxe asaka, sawmu ramadan ak zakat, ñoom ñaar ñoo dend, ñoo niroo. Bii rahmaani la, bii rahimi la. Mën nga rek di joxe asaka ci sa alal te sax doo xam dëgg-dëgg ñi ngay jox asaka lan la ñuy daj, te mooy miskin yi, fuqaraa yi, ñi amul dara. Waaye nag jublul ci rek ñeenteelu ponk bi te mooy koor, mooy rahimi. Rahimi moo gën a foor rahmaani. Rahmaani dafa matale, waaye rahimi siixatul mubaalaxa la, tëgg bu foor la boo xam ne moom boo ca yeggee nag waxuma la ngay génne sa alal, waaye dangay far sóobu ci li miskin yeey mos, te mooy xiif ak mar, mooy koor. Gis nga koor moom it li ma wax ne dafa niroo rahmaani ak rahimi, ñoo bokk yépp yërmande la, mais bee asaka la, bii koor la. Waaye koor gi sax dafa am asaka. Koor ci sa bopp, koor ci boppam yow sa jëmm ji day génne asaka, mooy li nga lekkut naanoo ko. Waaye da ngay xiif itam xam li miskin yi daj. Waaye itam muuram koor dafa am, muy asakaay koor. Gis nga koor ak asaka niñ lënkaloo ak niñ jege, asaka ak julli niñ lënkaloo, julli ak gëm Yàlla niñ lënkaloo. Kon ponk lislaam yaa ngi noonu ci fatihatul kitab. E asakay koor dañ koy joxe, waaye koor itam da ngay génnewaale sa asakay jëmm. Moo tax boo wooree lu bari ci sa yaram mën na wàññeeku ndax li nga lekkut naanoo. Te it koor du bàyyi lekk ak naan kese, waaye sa cër yépp wooral nga leen. Nopp bi lu mu daan déglu dootu ko déglu, laañ li mu daan wax dootu ko wax, yépp orienté nga leen ci jëm ci leeru Yàlla, ci jëf ci jëm Yàlla ci. Kon yaa ngi woor, woor googu sellal na sa jëmm, nga joxe mudam koor, xam li miskin yi daj, nga génn ci sa alal, nga natt mudam koor, nga xam ne dafay gën a dëggal sa koor, ne yow kat woor nga, xam nga li nga xam ne moom la ñàkk de saf, mu tax nga génne sa mudam koor. Léegi juróomeel bi te mooy maliki. Maliki yawmi diini, moom moo tolloo ak ponk aj. Maliki mooy buur, Yàlla mooy buurab bés penc. Toujours aj màkk di ko firndeel, aj ñëpp ñooy bokk aji ci benn barab, ci ay fan ñoo koy bokkale, de bokk li ñuy wax, de bokk li ñuy sol. Foofa xeet amatu fa, lan moo fa am? Mooy ñëpp Yàlla lañ jublu. Loolu mooy ponk bu mujj bi, muy aj màkk, muy tegtale itam ne Yàlla rek moom mooy buur, keneen duut buur ku dut Yàlla. Mbokk yi, ci faatihatu kitaab lii la Faatiha làmboo ci mbooleem xam-xam yi, mbooleem xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci biit alquranul karim. Damay ragal ñu topp ko mu gudd gudd boo xam ne dafay ëpp, moo tax ñu tënk ko yemale ko foofu. Waaye yaakaar naa ne leeral nañ itam lépp loo xam ne war na ci leer ci tur yi nga xam ne tuddoon nañ ko ak ponk diina yi nga ponk lislaam yi nga xam ne génnee na ci yooyu. Buñ demee ci alquran ba tey ci faatihatul kitaab, danañ fekk mu tënk mbooleem fànni xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir alquraanu karim, nga xam ne kenn mënta jàng alquran ba génn loolu, kenn mënta jàngale alquran ba génn juróom-ñeenti xam-xam.
Te compte ci juróom-ñeent la yem. Defe naa ne 0 1, mais boo yeggee ci 10, 0 mooy dellusiwaat, nga ne 10. 0 ak 1 ngay boole, comme 0 ak 1 fi nga déparé woon. Kon 9 ci la chiffre yi yem, 9 ci la chiffre yi yem. Alquran Fatiha boole na juróom-ñeenti xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci, moo nekk ci alquranu karim. Fatiha boole na ko. Yooyu boo koy indi da ngay gis ne wahiya tashtamilu ala jami alquran. Alquran tisaatu fununin. Boo demee ci alhamdu, alhamdu da nga fekk ne mbooleem lu Yàlla di wax ci lu jëm ci sant, alhamdulillahi boole na ko, boole na lépp. Tagg Yàlla ak sant Yàlla, boo ne alhamdulillahi jeexal nga ko, wax nga ko lépp. Kon mboolem luy tagg rek soo ko jàngi ci alquran rek danga ko fekk ci Fatiha, muy alhamdulillahi. Boo demee ci fànn bi nga xam ne mooy dële, maanaam loo xam ne Yàlla da koy dig, mooy dig, danga ko fekk ci alquran. Bu dee sharia danga ko fekk ci alquran, bu dee tëkku danga ko fekk ci alquran, bu dee xaqiqa danga ko fekk ci alquran, bu dee ñaan danga ko fekk ci alquran, bu dee nettali muy xisa danga ko fekk ci alquran, bu dee waaraate ak fàttali danga ko fekk ci alquran, bu dee tawxiid itam danga ko fekk ci alquranul karim. Kon juróom-ñetti fànn yooyu moom moo nekk ci alquran, kenn mënta jàng ba génne ko, waaye fànn yooyu Fatiha boolante na ko. Boo ne alhamdulillah, mbooleem tagg ci Yàlla rek mi ngi ci biir alhamdulillah. Ndax loolu tagg mënta weesu alhamdulillah. Boo ne alhamdulillah nga ne rabbil alamin, tawxid mi ngi noonu. Tawxid, fànnu tawxid moo nekk noonu. Boo ne rahmaani rahim, loolu Yàlla moo la dig yërmandeem. Boo ne maliki yawmi diin, Yàlla moo la tëkku, maanaam ragal loola ci bés boo xam ne kenn du lay, kenn ku ci nekk la nga jëfoon rek lañ lay fay. Boo ne iyyaka na'budu, sharia ñëw na. Boo ne wa iyyaka nasta'inu, xaqiqa ñëw na. Boo ne ihdina siraatal mustaqima, ñaan ñëw na. Boo ne siraatal lazina an'amta alayhim, xisa ñëw na. Boo ne gayril maxdubi alayhim wala daalin, loolu waaraate la ak fàttali. Kon nag juróom ñeenti xam-xam yi ñi ngi noonu ci fatihatul kitab. Incha allah danañ ñëw ci mottali bi ci beneen vocal, incha allah, mu nekk suñu juróom-ñeenteelu darsu bi ñëw incha allah. Asalaamaaleykum, seen mbokk Mouhamadou Lamine Bara Signane.